La ilaha illallah jasaaka Seex Saliou.
La ilaha illallah jazaaka Seex Saliou.
La ilaha illallah jasaaka Seex Saliou.
La ilaha illallah jazaaka Seex Saliou.
La ilaha illallah jasaaka Seex Saliou.
La ilaha illallah
jasaaka Seex Saliou.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jotati nañu ndigal bàyyi ko ci Cheikh Sidil Muxtaar mi fi toogee jotaayub Cheikhul Xadim. Yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Bu ngeen déggee kàddu yooyu njëkk a jóg, ngeen gis jotaay bii nu toogee, xam ne nag ñu ngi ci jotaayub jàmbar ja, imaamu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kooku mooy kan? Sëriñ Afi Mbàkke Ahmadul Muxtaar, ki Sëriñ Tuubaa ne woon Afe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko doxal saa kanam, mën ngaa jiite ku Yàlla bind. Afe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jiiteel jaam ñi fii, ëllëg yombal xiyaam nga jiite leen ñëpp texe. Kooka nag moom la ñu wutal bis. Kon la ñu wutal bis waajur mu baax wa ke Sëriñ Moussa Ka ne woon maam Soxna Anta Njaay Mbakke, wàcc nga, jur nga yaaram, jur nga imaam, gàlliwoo fi maaram. Waaye kan moo ko wutal bis? Sëtam bu baax bi. Kan moo ko wutal bis? Jàmbaari Soxna Jaara Buso ji. Kooku mooy kan? Soxna Yaaram Mbakke. Moom kan? Moom Sëriñ Maxtaar Mbakke, moom Sëriñ Afiya Mbakke. Bis boobu nag, mbokk taalibe yi, moom la ñu dënmal ci ndigalal kan? Ki nga xamante ni bi nag mooy Cheikh Sidil Muxtaar, borom kër ngan, yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon xam naa du ma guddal, dañuy yëkkati kaddu gi jox ko kan? Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Abdul Aziz moom Sëriñ Afe. Waaye xam ngeen ne dinañ dellusi ci kanam tuuti ci jàmbaar yi nag, ki nga xamante ni mooy Sëriñ Afe Mbakke di Sëriñ Muudu Ablaye mi toogeeb jotaayam, yàlla na fi yàgg te wér. Kon nu maasi déglu Sëriñ Abdul Ahad.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki julli yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar. Bu ngeen gisee fii jataay bii tey ak ni mu tëddee, comme ni ko mbokk mi jiitu waxee léegi, ñu ngi ci jublu jataay boo xam ne jataay soxna maam Anta Ndiaye Mbakke la, boo xam ne ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, sëriñ soxna Yaaram Mbakke moom sëriñ Moxtaar moom sëriñ Afi Mbakke moo koy amal ci Golf Sud. Ni ko sëriñ bi waxee léegi, ñoo ngi koy fàttali mbokk yépp, muy bis boo xam ne daf koy amal ngir fàttaliku jàmbaari lislaam ju tedd, muy soxna Anta Ndiaye Mbakke. Soxna Anta Ndiaye Mbakke mi nga xam ne moom lañ gën a mi ne ci soxna Aysatu Mbakke, mi nga xam ne moom la tuddee soxna Astawaalo Mbakke, mi nga xam ne mooy waajur maam Jaara Buso. Moom la soxna si di fas yéene fàttaliku fee ci Golf Sud. Ñu ngi koy yëgal mbokki taalib yépp ak fu ñu mën a nekk, ñoo ngi leen ko yëgal. Soxna maam Anta Ndiaye Mbakke nag, buñ ko wooteelee bis war na lool, ndax soxna maam Anta Ndiaye Mbakke moom koo xam ak diggam ak soxna Jaaratullah jar na ñëpp fàttaliku, ndax ku ne xam ne ne ci sababam moom soxna si di soxna maam Anta Ndiaye ci la soxna Jaaratullah ñëwee ci kër sëñ Mamour Anta Sali, di njukkal loo xam ne taalib bi yëpp amee nañ ko ko, waaye jullit yëpp amee nañ ko ko. Kon ñu ngi ciy woo mbokk jullit yëpp ak fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ndax maam Anta Ndiaye jàmbaari lislaam ji nga xam ne mooy waajuru sëñ Afiya Mbakke, waaye mooy waajuru maam Cheikh Anta Mbakke. Soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne moom mooy jëkk jigéen ñi soxna Jaaratullah, maam Anta Ndiaye mi nga xam ne moom mooy jëkk jigéen ñi soxna Faati Isa. Kon buñ ko tuddee, mel na ne jullit yëpp war nañ cee teew, ndax umma islam bépp it war nañ cee teew. Képp koo xam ne bokk nga ci maam Maharam, rawatina nga bokk ci maam Ibrahima Awa Ñang, war nga cee teew, ndax maam Anta Ndiaye Mbakke léppi maam Maharam la, ci waajurum ci ndey, ci waajuram ci baay, ndax maam Ibrahima Awa Ñang mi ko jur doomi maam Maharam la, waaye maam Ibrahima Awa Ñang mi ko jur itam càmmiñal doomi bàjjani maam Maharam la. Kon mel na ne léppam Sénégal la, ndax maam Maharam mooy Sénégal. Kon bis boobu nag moom lañuy dëlmal, ñu ngi ciy woo mbokk jullit yëpp ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Serigne Touba, waaye ñoom la ñu bokkal maam Maharam. Bu ñu waxee ma ñoom ñi bokkal maam Maharam ñëpp nag, Tijaan mi ngi ci biir, Xaadir mi ngi ci biir, Laayeen mi ngi ci biir, ndax maam Maharam mooy xadd naa ni yoon wi. Te soxna Anta Ndiaye mii ñuy wax mooy diggalu maam Maharam. Waaye nag soxna Anta Ndiaye ñii ñuy wax nag moom mooy ki nga xamante ni nag moo jëf-jëf ju réy ji nga xam ne mooy li nga xam ne moom la réew mépp di jariñoo tey, muy tiitarub àddina bépp, rawatina Afrique, waaye rawatina Sénégal, muy Cheikhul Khadim. Moom ci baatinam ci la loolu yi xewe. Kon kooku buñ koy wooteel bis, war na fu waay mën a nekk di ab jullit ba ab taalibe fas yéene koo teewee. Soxna Yaaram Mbàkke nag mi ngi koy def ci ndigalal ay kilifaam, muy Cheikh Mouhamadou Abdoulahi mi nga xam ne moo fi nekk tey ci xilaaf ak maam Serigne Afia Mbàkke, ak Serigne Moustapha Mbàkke mi nga xam ne waajuram la.
Ak magam ju baax ji di Serigne Afia Mbacké Mokhtar, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam ci kër Serigne Afia Mbacké, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la tollool di ay rakkam yëpp, ànd na ko ak ñoom. Ñoo ngi ciy woo mbokk julli yëpp, di ci woo mbokk taalibe yëpp. Ñoo ngi leen di séntu ca bis ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, ku dégg sa kàddu yooyu xam ne woote nga ni nga war a wootee. Waaye xam ngeen ne bis bi nag soxna si da koo jàpp le 19 décembre, di ci woo mbokki jullit yi, di ci woo mbokki taalibe yi. Waaye nag ci li ñuy jublu mooy ñi nga xamante ni bii nag ñoom la jagleel bis bi. Kan moo ñu koy gaaral ba ñëpp dégg ko? Mooy Serigne Omar Touré mu baax mi. Kon na ñëpp maa si déglu.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di fàttali bis bu baax bi nga xam ne, bu tedd bi nga xam ne soxna Yaaram Mbàkke dana ko taxawalal soxna Anta Ndiaye Mbàkke fee ci Géejawaay samedi 19 décembre. Loolu ca Golf Sud. Mu am nag ñu mu jagleel bis bi, pare na leen bis bi. Ki ci njëkk mooy Serigne Modou Mamoun Mbàkke mu Serigne Fadilu, ak ku ñuy wax kilifa gu mag gu ñuy wax Baye Mamoun Niass. Baye Mamoun Niass, yaakaar naa réew mi ñëpp xam nañ ko. Ak kilifa gu ñuy wax Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara, président Géejawaay ci la bokk, ak docteur Cheikh Kanté, directeur port, ak Mao Diop, secrétaire général syndicat port, ak Ahmed Saloum Dieng Samsuddin, ak Idrissa Seck, président réew mi. Ñooñu la ñu jagleel bis bi, pare na leen bis bi. Yaakaar naa ne ñu mag lañu, waaye bis bi itam di bisub soxna Anta Ndiaye Mbacké, bis la bu tedd bu mag boo xam ne ñii ñu ko jagleel ñoom itam jagoo nañ bis bi. Waaye du ñu yem ci parrain yi rek, dañu am itam ñu ko parrainé, ñu ko mariné, muy soxna Khady Fall Ndiaye, directrice bu Palem, ak Aïda Mbodj, député, ak soxna Mam Mbacké Nord Foire, ak soxna Sophie Ndiaye, responsable APR Guédiawaye, ak Amsatou Sow Sidibé, ministère conseiller. Ñooñu la ñu jagleel, ñooñu la ñu marineel bis bi. Waaye soxna si nee na du jeexal mukk lu dafay rendre hommage ay kilifa. Bokk na ci kilifa yooyu Serigne Modou Halima Mbacké Afia, ak soxna Asta Mbacké Baara, ak Cheikh Ibrahima Sall Niassène. Ñooñu la soxna si waxoon ne faw mu rendre leen hommage ci bis bu tedd bi. Mbokk jullit yi, kon yaakaar naa ni mbokk taalibe yi, bis bu tedd ngi noonu, ñu ngi sàkku ñu ko dégg ñëpp man cee teew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala asrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Seydil Muxtaar, xalifa général di Murit, di ñaan suñ boroom yàggal ko fi te dëgëral ab taxawaayam. Di siyaar itam Sëñ Moodu Abdullahi mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Afiya Mbàkke, moom it ñu ngi koy siyaar, di ñaan suñ boroom dëgëral ab taxawaayam. Di nuyu tey siyaar itam sëñ Saaliw Afiya mi nga xam ne mooy suñ buntu ci kër sëñ Afiya Mbàkke. Maa ngi wax itam ci turu njabootuk sëñ Afiya gépp, di leen fàttali bis boo xam ne mooy bisub jàmbaar ja, di bisub Soxna Anta Njaay mi nga xam ne moo njëkk a xam kan mooy Serigne Touba. Ndax ba nga xamee ne Maam Mor Anta Sali mi ngi toll ci di wuy boroomam, di waxanteeg sëriñ bi ay kàddu, ba nga xamee ne Soxna Anta Njaay dégg na ko te jàppoon ne sëñ Maam Mor Anta Sali lu Yàlla bind ci àdduna moo ji sut. Ba mu ko déggee nag, ci la jàpp ci loxol sëñ Afiya Mbàkke ak maam Cheikh Anta, ne leen seen waajur wi jàppoon naa ne moo sut ñëpp ci àdduna, waaye kum dem ba lay dénk boppam, kooko moom xamal ne kenn sutatu la ci àdduna. Ci la jàpp ci loxol sëñ Afiya Mbàkke ak maam Cheikh Anta Mbàkke, daal di yëkkati or, kenn ku ne mu jox la, ne leen bu leen kenn jiitu ci seen mag ji. Kon nag bis boobee, kooku nga xam ne moo ñu xamal kan mooy Serigne Touba, bisam moom la ñuy fàttaliku. Te defe naa buñ koy fàttaliku, képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba war ngaa mën a ñëw ci bis boobu. Ndax kat mbokki Serigne Touba yi, maam Cheikh Anta ak Serigne Afia, Ñoo njëkk a jaayante te seen waajur moo nangu dogalub Yàlla ci Sëriñ Touba ba tax mu woo leen, jébbal leen seen mag jooju. Kon maa ngi woote ci turu mbokki kër Sëriñ Afiya gépp, di woo ñi nga xam ne moom lañ bokkal maaram ñëpp, ndax Soxna Anta Ndiaye dafa yaatal. Kon koy wootal da ngay yaatal woote bi, woo mbokk yépp ci bis boobu, di woo itam ni ko waxee léegi umma islam bi, ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal diina ji ci réew mi. Bés bi nag mi ngi am le 19 décembre incha allah, ñi ngi koy amale fële ci Golf Sud. Defe naa bés bi ren mooy doon neuvième édition bi. Kon ñu ngi ciy woo mbokki jullit yépp, di ci woo taalibe yépp. Képp koo xam nga teew nga ci, Yàlla na Serigne Touba faj say aajo. Képp koo xam ne teew nga ci, lépp loo xam ne andi nga ko fa ci aajo ak i njàqare, Yàlla na la ko Serigne Touba saafaraal ci barke bis bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Dafa am bis bu mag boo xamante ne bu ñu dëgmal la, muy le 19 décembre, di ko def fii ci Touba Golf Sud, ci ginnaaw pharmacie Golf bi, ci wetu marché Maam Jaara. Ren xam naa le neuvième édition bi, ñu ci woo képp koo xamante ne rek moom lañ bokkal mamaaram, ñu ngi la ci woo. Di ci woote tamit ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal sama waajur wu jigéen nekk Daaru Baaxum, sëñ Ibra, sëñ Moodu Baaxum, ak nga xamante ne mooy suñu xalifa kër maam kër Sidina Demba Dieng, di Alaaj Dieng ci Thiès, ak samay doomi ndey yu nekk ngin ngi new ak ñoom jeeg ñoom ñëpp rek maa ngi leen ciy woo. Di woote tamit fi nga xamante ni fa laa dëkk, yàgg fa lool sax nag, ñu jàpp ma te jëmmi Serigne Touba rek tax, muy Golf Sud gi ma nekk. Maa ngi woo mboolem koo xamante ni rek sama am di jàmm nga te nekk golf, ak ku nekk koo xamante ni nekkoo golf tamit, maa ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni awma lu moom, muy bisub Soxna Anta Ndiaye, di jàmbaar joo xamante ni nekk royuwaay, ñuy roy ci moom ci yu baree bari, def ci ñoom fulla ak jom ak ngor ak xam li ñu doon, xam li ñuy représenté bu baax a baax nag nekk ci. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, mboolem koo xamante ku ma bokkal la rek, bàyyiwuma kenn, ñu ngi ci woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, xam ngeen ne bu ngeen déggee kàddu yooyu jib, ngeen xam ne nag soxna Yaaram Mbakke yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye kàddu gi nag dafa jëm nag ci xalifaam bu baax bi. Kooku mooy kan? Ki ñu tuppe maamam Sëriñ Afiya Mbakke Ahmadul Maxtaar. Kooku nag la ñuy jox kàddu gi, moom mooy kilifa ak jotaay bi. Su ko defee nag mu tëj kàddu yi, kon na ñëpp maa si déglu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin wa ala alihi wa saxaabatihi at-tayyibin at-tahirin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bokkal Cheikhul Xadim, ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan salaatu ak salaam boo xam ne gàcceel na waa meew ceebo Yàlla moom dañ di dotte ko ci sayyidil awwalina wal axirina di Muhammad ibn Abdullah. Di nuyu, di ziyaara, di jiital ci ziyaara bi sëriñ Muhammadu Abdullahi di xalifa maam Cheikh Afe ayyadahu llahu wa raahu. Di ziyaare sëriñ Saalix moom sëriñ Afiya ak sëriñ Moustapha Afiya, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu mbooleem ñu soqi ko ci kër googu ak yeneen kër yooyu Cheikhul Xadim yépp. Di oote bii nag sama rakk ju ne rëkk ci man te du reculer, mooy soxna Yaaram Mbàkke mii. Ah, mu oote bés bii, yaaram du tudd, waaye soxna Anta Njaay mañ naan wàcc nga jur nga yaaram, muy sëtam bii tey mu woote ko bés bii fa Golf Sud di le 9, le 19 incha allahu taala.
Ñu di ci woo nag, ñuy woo woote nag ci turu Cheikhul Khadim ak turu xalifa maam Cheikh Afia, di woo njabootuk Cheikhul Khadim gépp. Buñ nee njabootuk Cheikhul Khadim nag, xaqiiqatan ma nga tàmbulee ci képp ka njëkk a jébbalu ba ci ki mujj jébbalu tey, ndax Cheikh Ahmadou Bamba du simple père de famille rek, père de la nation la et umma islamique, parce que incarnation bi nga xam ne la incarné ci pays bi Yàlla bi moom Cheikhul Khadim, ak incarnation bi mu incarné ci humanité, ak incarnation bi mu incarné ci roxu nit, moo ko may mu nekk xalifatullahi fil ardi, mooy le représentant de Dieu sur la terre. Ndax daf ko bind, daf ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana. Lan la mahat? Xubbal magaaniya wal ahliina wal walada. Ku tedd ki dafa wax ne bëgg gi ma bëgg yonent bi effacé te effacé na ci man bëgg ay koom ak ay njoboot ak ay doom. Loola moom ku tedd ki war na ko ginnaaw, ndax nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi effacé na ci man bëgg lu dul yonent bi. Moo tax nag ñuy woo njobootuk Cheikhul Khadim, tàmbulee ko nag ci njobootuk boppam muy kër maam Cheikh Afia, di woote mboolem ñu ko bokkal usratul akramiya wal wadudiyun wal qasimiyun ak mboolem ñi ci bokk rek, aw saalihun aw saalihiyun, ñëpp rek ñu ngi leen di woo, di ko yëgal ñoom Omar Sarr ak Madické Niang, ñuy ñoo xam ne samay wëllëre bopp lañ, di ñoo xam ne mësu duñu dëniru lenn ci kër Cheikh Ahmadou Bamba. Seen taxawaay ñëpp xam nañ ko. Bés boobu nag ñu wooteel ko Soxna Anta Ndiaye. Soxna Anta Ndiaye nag mi ngi jógee ci faculté Soxna Astawaalo. Mook Soxna Astawaalo seen ñaari baay bokk benn baay. Soxna Astawaalo moo jur maam Jaara Buso. Soxna Anta Ndiaye jur maam Cheikh Afia ak maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Afia mi nga xam ne moom la Serigne Touba nekkoon, Afia mu ne ko Mbàkke, Afia mu ne ko Mbàkke, mu ne ko toogal fii ci njaareem ma jëf ngay seere, ndax jëf mënta ñàkk seere, te yaay sama seere fekk na Yàlla boo liggéey. Kon nag le 19, képp ku bëgg a xam ci Soxna Anta Ndiaye lu wér, na nga teew, na nga teew. Ku teew dana la wóor ni lépp lu fi yëngatu rek Soxna Anta Ndiaye ko yëngal, maanaa wasalaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngoog. Soxna yaaram nag def ko ci ndigali ay kilifaam ñi nga xamante ne bii ñoom la bokkal Sëriñ Afi Ahmadul Moxtaar, waaye nag def ko ci ndigalal borom këram bu baax bii di Sëriñ Moussa Fall, nga xam ne da koy fàttali rek, waaye nag lépp mooma. Soxna yaaram nee ne daal yéen mbokki Ndakaaru, mbokki Golf Sud, mbokki Pikine, yéen ñëpp, mbokki Nord Foire, ñu ngi leen di wër ci turu kan? Cheikh Abdourahmane Mbacké, rakkam ju baax jii toog. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, bu kenn manqué, ku fa ñëw sëñ Bamba fat la, sëñ Bamba ku mu fat doo fanaan biti. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah jazaaka Seex Saliou.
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 La